Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Cheikh el Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi amaan mbégte di leen siyaare, di leen balwaaq te di leen balwaaq, te ñaan Yàlla mu boole ñu jégal. Moustapha Guèye, taalibe bi sëñ Moustapha Massamba, waaye di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey roy Cheikh Abdoulaye ci dëgg moo amaan mbégte dellusiwaat ci waxtaan wi nga xam ne sumbal nañ leen ko ci waajal màggal gii nga xam ne mooy 18 safar, di sababu génnuk Sëriñ Tuubaa fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari jëm fi nga xam ne mooy Ndar, ngir ñu mën koo jéem a xool nu ñu ko génnee yóbbu ko ca Tugal. Waaye loolu lépp it moom liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam rek ca la sabab ba cosaanoo, ba tax muy wax naan sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xadiman fi daw mi. Waaye ba tey it bokk na ci sabab bi loolu yi mu doon wax naan sama mbégte waxtu jot Yàlla da koy dolli, day sax dàkk. Te boo bëggee xam mbégte mi fu mu nekk, da ngay dem xooli suuratul Anfaal. Moo tax mu naan saadat ni yàlla baax yi masaratan tadum fi suuratil anfaali habasal karim. Kon mel na ñun liñ jàppe mbégte ak li sëñ bi jàppe mbégte moom du woon benn. Moom génn gi mu doon génn ngir liggéey la sallallahu alayhi wa sallam, bis boobu la jàppe woon mbégte, te xamoon na ne natt yépp dana ñëw. Te boo demee ci suuratu Anfaal da nga fay fekk wa is yamkuru bika llazina kafaru li yusbituka aw yuxrijuka aw yaqtuluka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Wa is yamkuru bika boobu yi nag boo ko xoolee dëgg dëgg topp sunna sëñ Tuubaa moo ko def, ndax fu yonent bi teg tànkam teg na ko fa ba Yàlla dogal mu réussir. Waaye bi mu réussir it ba jéggal noon yi, dafa am lu mu waxaat jëme ko ci ñi muy fekk si: ijxal rujuhi ilaa xawmi saxaadatana wal takfina yawma jami xalqi niirana. Loolu nag sëriñ la boo xam ne moom jàpp naa ne sëriñ gënu ko rëy. Waaye bi Yàlla dogalee nag yooyu mu doon liggéey lépp jeex, nga xam ne jafe-jafe ya ak tartar ya yépp moom moo ko gàddu, mbégte bi nag da koo bokk ak ñépp muy pay gi. Moo tax mu ne nag képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi jotatee na nga ma ci sant la Yàlla. Li dale ci ganaar ba ci gëléem lu ci waay man, waaye lépp lu ci waay di defit bala nga koy def da nga am pas-pasub sant la ma ci Yàlla. Bis boobu nag moom Yàllaa ko tànn jox ko ko, moom it mu delloo ko Yàlla tudde ko cant. Bis boobu nag moo waral waxtaan wi nga xam ne toll nañ ci juróom-benneelu waxtaan bi ci siiratu Seyxul Xadim, ci li nga xam ne mooy téereb sëñ Malamine Diop Dagana. Xam nga tolloon nañ ci foofu ñu doon waxee ci digganteem ak Lat Joor, ci bi ñu xeexee ci xareb Sàmba Sadio ba Yàlla dogal Amadou Seexu ñu rey ko. Bañ ko reyee nag gis nga attekat ba àndoon ak Lat Joor tey mbokkam, te atte woon ko ne ko alal ji nga xam ne moom la fi Amadou Seexu bàyyi dagan naa lekk, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeexit ñooñu dagan nañu jàpp leen jàmm. Loola nag bañ ko defee mel ne na ka bokkoon ca ñoom, bokkoon ca jaraaf yu mag ya, gis ngeen ni ñu leen ko waxee woon ba mu ñëwee seet si sëñ Tuubaa ñëw di jébbalu ci moom, sëñ bi dana ko loo amoon ca màngum Sàmba Sadio ma na nga ko delloo, te alal joo ci amee na nga ko delloo. Ba Yàlla dogalee mu delloo leen lépp nag, mu dem jaraaf ya nga xam ne ñoom la doon àndal di ko yedd, ne ko lii nga def noo ko defee, ndax yow ànd ak nit bokk ak moom ndab di lekk ba mu jàgg nga jóg, yemoo ci jóg ja nga xëpp ci suuf. Mu ne leen déedéet, bi may lekk kat dafa am weñ wu ma saraxu, ma tiit ne bëreet jóg. Loola maa ngi ciy wax ne kon bi islam duggee ci man loola la tudde weñ wa, waaye nee na jubluwuma leen a xajamal, jubluwuma leen a xëpp ci cere ji suuf. Kon mel na ne kon la ñee atte woon sëñ bi mel na ne dindi na ko. Loola tax nag ñu sàkk woon ko di ko woo ngir laaj ko fu mu ko teg, waaye moom du jéggi jéegu mukk jëme ko ci lu dul digalal Yàlla. Leetar buñ bind mu bind delloo leen, ndaw luñ yebal mu yebal ndaw delloo leen. Gis nga ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Adama Sall, nga xam ne leetar boobu nga xam ne sëñ bi moom la mujj bind, moom la yóbbuloon Xaadima Jaxate Kala ak Lat Joor. Ba mu demee gis nga ba mu ko jàngee la mu wax mooy am na jëmm ju wax day ne buur bu toog boroom xam-xam nekk ca wetam, toog ca wetam mi ngi mel ne weñ wu tag ci ay xayta.
Bi nga xamee ne la Lat Joor jot na ci leetar bi jox Xaadi ne ko jàngal. Xaadi daal di jàng ba mujj mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lat Joor ne ko gaawee ma lu xew? Mu ne ko ah, kii de dafa mel ne daf maa jam wala mu xas ma. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne boroom xam-xam bu toog ci wetu buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu takk ci ay xayta. Mu ne ko yow kay kii waxu la dara ndax yow la tudde weñ, waaye leneen li ci des nag man la ko tudde. Waaye ñu toog tuuti Lat Joor ne ko waaw kii lu ciy pexe? Xaadima Jaxate Kala ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko ah, li ciy pexe de mooy nañ ko déeg népp jànj rek, jànj ci tool de du tee góob. Waaye Xaadi wax ko ne ko kii de gis naa ne bu ñu ko deful noonu it ku ko songu boo ko daanee am victoire bu rëy, waaye bu la daanee it nga des suuf ba faw di gën a suufe, te yaakaar naa ne attaqué ko daan ko moom du yomb. Kon nag say boo ñu def ko loolu yi rek muy dégg ko ne jànj. Kon ca point boobu lañ tolloon. Benn bis bi nga xamee ne ñoom Lat Joor ak Xaadima Jaxate ñi ngi defoon ab tukki ba ñëw ci wetu dëkk bi sëñ bi nekk. Ba sëñ ba déggee ne ña nga fa, comme moom Xaadima Jaxate kóllëre wëllërewu sëñ Maam Mor Anta Sali la woon, te sëñ bi wax na ne benn araf ko la ko jàngal sa sëriñ la, mu jàppee ko sëriñ, jàppee ko xaritub sëriñ Maam Mor Anta Sali. Mu daa ne comme nag Xaadi yaa ngi fi kon jege ne kon naa dem seeti ko. Ba mu demee nag ba Yàlla dogal mu seeti ko, fekk Lat Joor toog, Xaadima Jaxate toog, daal di nuyoo, ñu lalal ko ak basang, sëñ ba daal di toog ci suuf. La Xaadi wax kat Lat Joor, wala Lat Joor wax ko ne ko ah, lii kat occasion la, ndax mboolem atte bi nga atte woon dindi na ko, booba sàkk nañ koo woo bés bu set di ko bind ay leetar mu di ñu tontu, ñu yónnee ndaw mu yónnee ba leetar boobu mu mujj indi gis nga ko wax yam ñu ci wax. Kon nag comme occasion bi am na, nañ ko laaj loolee fan la ko teg. Ñu laaj ko ne ko ah waaw yow day danoo gis ne xareb Sàmba boobu bi nga xamee ne ñooñ Jolof yi ànd nañoo ñooñi nga xam ne ñooy waa Sàmba ba xeex ak ñoom ba noppi, dañoo àtte woon ne seen alal dagan naa lekk, waaye yow dangaa ñëw ne lu ca waay amoon na nga ko delloo ci ki nga xam ne daa bokkoon ci jaraafi jooju, waaye nga dellu it daa di cay tegaat yoo xam ne loola moom lënt nañu, kon mel na suñu àtte ba da nga ko teg ci suuf. Mu ne fan ngeen teg jël seen alal ak jàpp nit ñi jaam? Mu ne da doon woote ab yonent. Mu ne ko màndarga yi Yàlla wax ci Alxuraan ci woote ab yonent ndax gis ngeen ko ca moom? Ñu daal di sëgg ne cell. Waaye njàppum jàmmeet bi nga xamee ne dikk nañ ci ñu naa waa ñooñ Jolof ñi kat ñoo jekki-jekki ne ërtal ci suñu kaw xeex ak noonu, ñu jàpp leen ay jaam. Mu ne leen ñooñu kat yëguñu ci xeex bi dara, dañoo jekki-jekki rek ñu jekki-jekki wër leen dikk ne ërtal ci seen kaw. Ba mu leen tontoo lool nag mu mel ne dañoo dotom la ko kii nga xam ne Xaadima Jaxate wax daal di ne ko jàpp ci mbu mi ne ko ah yow kat gisoon nañ ne say baay lañ, waaye tey mel na ne tey say doom lañ, gisoon nañ ne it ñooy doon say sëriñ, waaye gis nañ ne tey yaay sunu sëriñ. Foofa la leen attee, mu xam ne ñoom li ñu bëgg sëñ bi bëgg ko, fi ñu jublu sëñ bi jubluwu ko. Kon sëñ bi dafa mas a jël àddina teg ci gannaaw, mas a jël àddina mukk leroog moom wala mu topp ci àddina di daw. Àddina daa toppoon ci gannaawam di daw ak lépp loo xam ne fii mi ngi moom ci ay ngëneel, waaye sëñ bi mosu koo xool. Kon mësta bokk ak buuri àddina yi doxin ak gisin, waaye mësta bokk ak ñi ñu tudde ay sëriñ gisin ak doxin. Moom dafa doxoon rek tegu ci siraatul mustaqim, mu yoonu Yàlla, muy muridullah, jëm ca fas yéene liggéey sallallahu alayhi wa sallam. Kooku gannaaw sëñ Maam Mor Anta Sali parcours boobu la defaat diggam ak buuri àddina yi ak ñi nga xam ne ñooy doon wax ay sëriñ. Gannaaw bi mu ñëwee nag ba Yàlla dogal mu taxawal yoonu murit ci sabab bi ñu leen ko waxee woon ci bi ko yonent bi dikkalee ci bisub ajjuma ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dar sa faxat wa rabba kulla waahidin minhum bimaa yaliqu bihi. Jamono jooju la daal di taxawal yoonu murit. Demoon na fi nga xam ne mooy gànnaar ci diggante boobu bàyyeeg sëñ Daam Abdourahman Lo daara ja muy jàngale, wutu fa sëñ Maam Mor Anta Sali ba weer yi mu def gànnaar doon seeti borom ngir yooyu, muy ñi nga xam ne ñooy waa Saasali yu ak waa Xaadiriya ak ñooñu ñëpp, mu seeti leen, saafonteeg ñoom, siyaare leen, siyaare ña nga xamante ne si génn nañ àddina, siyaare ña fa nekk ci àddina, jëlaat ci ñoom wird.
Diggante soosu bi mu dellu si waatee nag ci la daal di fabu, daal di fas yéene ñëw sanc si fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Waaye la jiitu loolu, gis ngeen daara ji ba fi sëñ Mamor di nekk, sëñ bi dafa amoon ñu njëkkoon a jébbalu ci moom laata yoon wi taxaw. Kooka bokk na ci Mori Birane Gueye, dëkkoon Kalasaan, bokkoon na ca soxna Penda Buyo, waajuru sëñ Omar Mbàkke Gelongal, nga xam ne moom bu dee jigéen ñi moo ci jëkk a jébbalu, bu dee góor ñi Mori Birane Gueye ci jëkk a jébbalu. Waaye bu dee ñu sant Mbàkke it, maam Cheikh Anta ci jëkk a jébbalu, ñi ci des door a ñëw, te booba yoonu murid taxawu ko. Loola nag ñiñ ci bëgg a tudd seeni tur tey, li tax ñu mën a teg sëñ Tuubaa palaasam, da nga koy xool ci waajuram, xool ko ci ay magam, xool ko ci bokkam. Boo ko ca xoolee gis fa mu jaar ci ñoom ak nangu gañ ko nangul, xam ne li sëñ Tuubaa am ci àddina yóbbul. Kon nañ njëkk ci Mori Birane Gueye. Sëñ bi dafa jógee Mbàkke Kajoor benn bis dem Kalasaan. Mori Birane Gueye ba mu déggee ne sëñ bi ñëw na fa, mu ne doomi sëñ Mor Anta Sali jii de moom gis naa ci moom ak ragal Yàlla, gis ci moom xam-xam, gis ci moom baatin boo xam ne jox ko sama bopp rek ko doy. Ba mu dikkee mu ne ko doom, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah man ka damaa gis ci yow loo xam ne si gisuma ko ci kenn, ma bëgg laa jox sama bopp addina ak àllaaxira, ma bëgg nag fa ñuy dajee ji ëllëg di fa gis luñ ragal man ba ma ko fa gis. Waaye sëñ bi nee na booba damaa wóotewul, nee na kooka moo njëkk a joxe boppam, taalibe sëñ Masamba Diop Samb la. Bi ci des soxna Penda Buye moom ñëpp gis nañ moom wasiya bi mu ci def. Soxna Penda Buye moo daan def sëñ bi ci jamono ji nga xam ne jamono ju tar la woon, daf daan faral di génn di ne ci àll bi. Daana wax ne buñ ma woo añ duñ ma nekk, te bu ma yeexee ñëw duñ ma may. Soxna Penda Buye moo daan togg boolam ba mu baax, dugg àll bi ba séen ko fi barab, jël bool bi teg fi barab, daal di delluwaat ci kër ga. Nee na bu ca suba saa danaa dikk fekk bool ba fa mu tegu, waaye ñam wa dara du ci dañ. Su ko defee nag ma jël ko nag fexe ba jox ko donga yi ñu barkeeloo ko. Léeg-léeg it mu daan dugg ci néegub sëñ Touba, jël yére yi fóot ba mu jekk mu ñëw teg ko. Waaye gis ngeen fasam wa nga xamante ñaari fas ya nga xam ne moom la yëkkate woon it faye ko fasu sëñ Touba wa nga xam ne moom la waroon doon jëli sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor. Moom it nee na ko jox naa la sama bopp addina ak àllaaxira, ba mu ne ko nag léegi toppal ma ci Baay Ibrahima yi rek, bu la gërëmee rek gërëm naa la. Nee na soxna Penda Buye moo jëkk a jébbalu ci jigéen. Kon sëñ Touba mag ñi joxoon nañ ko seen bopp, ay waajuram joxoon nañ ko seen bopp. Sëñ Mor Anta Sali laata muy génn àddina daf ko woo sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor, woo soxna Anta Njaay Mbàkke ba ñu ñëw, mu daal di joxe boppam. Joxe boppam gi nekk ci anam bii la am, ndax dafa dikk daan ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ibra mii laa bëgg nga def ko ne sa baay, moom laa am ci rakk ju ma bokkal benn baay, lu mu xam maa ko ko xamal, lu mu man maa ko ko manal, te ñoo àndoon ñaani wird ca sëñ Masamba Anta Ceebo, musta def dara lu ma yëgul, ma bëgg nga def ko ne sa baay. Ndax nun ñii kat jàng nañ Alxuraan, jaamu nañ Yàlla, waaye yooyu yépp it bañ ko jàngee gëm nañ ko, wóolu nañ ko, waaye teewul yaa ñu raw ci yooyu, yaa ñu ci man, te fa nga ci àgg àgguñu fi. Kon nag na nga xam ne man bàyyee naa la sama bopp addina ak àllaaxira. Loolu sëñ Momar Anta Sali ko wax, te ba mu koy wax soxna Anta Njaay Mbàkke yi nga ko dégg. Kon sëñ bi waajuram woowu nga xam ne moo ko jur jox na ko boppam. Daal di wax sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor ne ko def naa Ahmadu bii muy sab taaw, fépp fu mu nekk na nga ko xam, lu muy dugg na nga ko yëg. Daal di ne ko nag mu sëñ Omar Mbàkke, sëñ Ibrahima Mbàkke ne ko man day doom, mu ne ko Mbàkke, mu sëñ Tuubaa lay wax, mu ne ko man de xaw ma am nga baayam déet, waaye man de leer na ma ne am na ab taaw. Daana ko wax ne ko Baay Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa defoo Omar Mbàkke sëñ Amar Fall Mbàkke muy sab taaw, mu ne ko déedéet. Mu ne ko man de maay sab taaw, mu ne ko man de xaw ma am nga baayam déet, waaye am naa li nga xamante ne si mooy doom. Sëñ Ibra Mbàkke, sëñ Mor Anta Sali ba mu waxee loolu soxna Anta Njaay Mbàkke nga koy dégg, waajur maam Seex Anta. Te ñoom boo demee ci mbokkum cosaan daje na ci ak sëñ Tuubaa, loola dana ñëw ci kanam. Bi mu waxee loolu kon sëñ Moodu Baraan Gueye jébbalu na, soxna Penda Buyo jébbalu na, sëñ Maam Mor Anta Sali jébbalu na, jox na ko boppam. Léegi mu des kan? Mu des ki nga xam ne mooy sëñ Ibra Mbàkke Kajoor ak ki nga xam ne mooy sëñ Maam Mor Jaara. Yooyu ci kanam dana dikk te dana leer naññ. Bi Yàlla dogalee nag léegi loola am, Sëriñ Touba daal di tàggu sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, te sëñ Mor Anta Sali xamaloon na ko ne desal fii ci Mbàkke Kajoor yow Ibra, ndax liñ fi jaamu Yàlla jàng ko fi ci Alxuraan bàyyi ko fi muy gent ëpp naa def, te kër gee ci Mbàkke maam Abiba ko moomoon, te ba mu fa jógee man mii maa ko donn, te foofa laa dël sëñ Maam Mor Jaara, te tey jii bu ma fi nekkul yaa fa war a nekk, waaye jóge fii di dem foofa di fa dëkki muy wuti feneen fu mu dëkk, ah loolu ay day indi ay coono. Kon nag desal fii yow, desal fii.
Nga nekkal ma fi. Loolu dénk na ko ko. Ndax Ahmadu mii des na tuuti ab dëkkam mi ngi ci diggante kàddu Balooji ak Mbàkke Bawal. Kon moom gisoon na ne Touba day am. Yàlla dogal nag léegi ba nu juboo ca loola, Sëriñ Touba daal di tàggu sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, ànd ak ñam àndal, daal di ñëw sanc si Mbàkke Bawal. Bi mu ñëwee kër sëñ El Hadji Baara googu foofu la wàcc. Waaye bi mu ñëwee daf ne waatul buyuuta min abwaabihaa, néeg doo ci dugg mukk te jaaroo ci buntu ba. Kër gi bala cee sama tànk tegu, sëñ Mamor dafa ñëw, moom soxna Jaara. Ñu dem woyi sëñ Mamor, mu dikk ne ko waati buyuuta min abwaabihaa kat, man kat sëñ Mor, mu ne ko da ngay sama kilifa te suñu maa dugg ci kër gi te jaaruma ko ci yow. Mu ne ko ah, cër boobu nga wax de, ah bi nga ko waxee de dégg naa ko, xam naa ko, waaye may cër bi la Yàlla jox nangu naa ko, xam naa ko. Loolu li nga wax ne sama mag nga nag, sa mag laa, nga xam ne maa la jàngal, maa la yar te mosoo di juuyoog man ci dara, te lu ma la mas a digal def nga ko de, loola di lu am la. Waaye may tamit dogal bi Yàlla dogal ci yow dama ko xam. Kër gii de boo ne moon bu fi sa tànk tegu, bu fi tegu duutoo ma fi gis. Kon sëñ Mamor Jaara kon moom itamit ñëw na jox ko boppam te moo ko mag. Mu des kan? Mu des sëñ Ibra Mbàkke Kajoor. Bi fi sëñ ba nekkee ñaari weer ci kër googa, Yàlla dogal jàkka ja muy jullee ñuy fitnaal ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ba fitna ca tar, mu ber mbooloom, ber la nga xamante ne si mooy jàkka ja. Am mbooloom ëpp mbooloom ñooña, jàkkaam gën di fees jàkka yooya, yëf ya gën di tar. Këram dafa mujj mel ne ab jax, muy ab marché. Waxtu jot ñiy joxe si addiya, ñiy laaj si, ñi ngi ñëw di dang-dangi. Ba mu demee ba loola nag xaw a doy waar, mu la dem tuxu ji nag fee nga xam ne mooy Daaru Salaam, mooy dëkk bi mu njëkk a gor, tudde ko jàmm gën. Ba mu demee def na fa 3 at di fa tarbiya, di fa tasfiya, lu ne def loolu na ko fa mag ñi, ba Yàlla dogal mu jóge fa ñëw sanc Tuubaa gi. Tuubaa googu gis ngeen sanc ba nam ko defee, wër gëm ko wër ba Yàlla wan ko, mu toogal fa boppam lu man 20 fan yoo xam ne nit ñi xamuñu fuñ nañu takkatoo ba nekk mbooloo dem di ko wëri. Dégg nga ni ko sëñ Moustapha lu nettalee, awwalu yawmin min muharramin lañ ko fa fekk. Tukulóor bu ñuy wax buubu ja moo leen gindi ba indi leen. Ba mu leen indee ba na leen ma nga nee nag la daal di wane gannaaw, ñu raam ba agsi ci moom, nuyoo moom. Sëñ bi toog tuuti fay leen, daal di ree leen xanaa jaaxle ngeen? Ñu ne ko jaaxle nañ. Mu ne fii laa doon war, kon naa bëgg ñu defaral ma fi kër. Ñu defaral ko fi kër googu, moo leen ko nattal. Mu yaatoo 60 mètre, guddee 90 mètre. Loola ba mu amee bañ paree mu tudde ko Touba, daal di àndaat dellu Daaru Salaam, toxal njaboot ga. Bi mu dikkee xibla yépp mu def fi daara, daara ju ne mu def fa jëwrin, jëwrin ju ne mu boole la ak ñetti nit, muy boo leen dajalee ñoom ñëpp seen total tolloog 16 nit. Loolu moo doon uur bu njëkk ba. Ba ñu fa nekkee di fa nekk di fa nekk ba def fa 3 at, Yàlla dogal ci la sëñ Omar Mbàkke Gelongal, baayam sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor togg ko ci aw fas, ne nañ ma ko yëtal sëñ Touba mi nga xam ne mooy ab sëriñam di magam. Soxna Pend Buya may ndeyam daan na ko lii lu loo ci jublu? Mu ne ko dama ko bëgg a jox ki nga xam ne sëriñam la, magam la. Mu ne ko ndax sañ naa cee boole sama takkaay yi? Mu ne ko bu la neexee. Mu dem jël boîte boo xam ne si urus la ci defoon ba mu fees ak i takkaayam, boole ko ca fas wa, ñu indi ko jébbal ko sëñ Touba. Sëñ Omar Mbàkke nee na dëkk jamono boobu ma fi ñëw kenn ku ma maaseel fekkuma la ci kër sëñ Touba. Man maay Mbàkke Mbàkke bi njëkk a jël jox teg ko ci loxol sëñ Touba. Mbàkke Mbàkke ya ma fa fekk ñooñu ñoo ma mag te samay bàyyi la, waaye ku ma maaseel jamono fekkuma fa, fekkuma ko. Ba mu njëkkee ñëw ba fekk sëñ bi sanc ne kër gi ba ci néeg bii nga xam ne fi lañ ko denc tey, bi mu dikkee nee na foofa laa ko fekk. Bi ma dikkee ma xool kanam gi mu nuroog sama baay Mbàkke Kajoor, ma fanaan fa di ko xool. Mu daal di lal der bi di julli, maa takk sotola gi, maay taal taal bi, maa koy lalal der bi. Ba ma xëyee soxna Awa Bousso mii di waajur sëñ Fallu andi fa ab laaxu basaab. Bi mu dikkee daal di koy teg, mu daan na ko xam nga kii? Mu ne ko kii de sa mbokk la, ndax yéen a bokk kokki. Te loolu li koy mën a xam mooy Maxtaar Ndumbe mooy maami sëñ Omar, waaye Madu Ndumbe mooy magam, mooy maami ki nga xamante ne si mooy soxna Awa Bousso. Daan na ko ana fare ya? Mu ne ko ña nga fa. Mu ne ko demal nga woo leen ñu ñëw, muy sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha. Bi ñu dikkee sëñ bi daal di nuyoog ñoom, ne leen Mouhamadou Moustapha, mu ne ko ndax xam ngeen kii? Muy sëñ Omar Mbàkke. Ñu daan ne ko déedéet bàyyi. Mu ne Omar ndax xam nga ñii? Moom itamit mu ree ne ko déedéet.
Mu ne ko ñii de Moustapha Modou Moustapha mii de yéen a bokk ndey, seen ñaari ndey bokk ndey ak baay, waaye baay nga ci moom, kon mag nga ci moom, baay nga ci moom. Mamadou Fadil mii nag moom ne yaayam nga, baayam nga. Daal leen di jox laax ba ñaanal leen ci ne leen acca bismillah, daal di dem toog ne moom di bind. Ba ñu lekkee ñoom ñett ba noppi, sëñ Fallu sëñ Modou Moustapha ne ko gan gi, mu ne Mbàkke, ñu ne ko demal wool, demal wax bàyyi sëñ bi mu ñëw jël ndab li. Mu dikk fekk sëñ bi fi mu nekk, ne ko bàyyi sëñ bi, mu daal di wuyu, mu ne ko gone yi ne nañ nga ñëw jël ndab li. Mu ne ko yow ñii dañ la yónni. Daal di jóg ne cas loxo bi ne ñaata ñaatam dikk ne kii bu leen ko yónnee ti kat kii seen kilifa la, na mujj tey ngeen di ko yónni. Dégg ngeen li ma leen wax? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko yow xam nga ba tur wi ma woowee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko maag yow ko bokk, man sa mag laa, duma sa baay, tur woow yii nga ma woowee. Mu ne ko maag yow ñoo ko bokk. Biñ toogee mu yàgg, Cheikh Mamadou Fall ak Cheikh Mamadou Moustapha jóg war a delluwaat ca kër ga, daal di geesu sëñ Omar Mbacke Gelongal ne ko gan gi jógal ñu dem. Nee na may tamit ma daal leen di geesu, waaye waxuma dara. Sëñ bi ne ma jàkk kanamam gu rafet googu, daal ne ma nagaa bëgg ànd ak ñoom. Nee na ma daal di ree, mu daal ne ma ànd leen te bu leen tàggoo, ànd leen te bu leen tàggoo. Foofee la sëñ bi jógee ànd ak ñoom dem ba ci Dakar naar gi ci kër sëñ Soy bu Mbàkke. Foofee la leen dalale Alxuraan, jox leen ëlluway xànjar joo xamee nekk ne ba mu demee kenn ku ne dafa laa jox ëlluwoo, bindal la ca ne na ngeen fas yéene jàng, ndax moom laa leen defal seenub liggéey. Da ngeen ko nangoo, Yàlla def ci seenum xel. Ñu ne ko waaw. Mu ne bu ngeen ko nangoo danaa leen ci defal addina ak àllaaxira li ngeen ci bëgg. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte man maa ko war la yéen. Foofa la leen jàngal baasin miim ba àgg ci sóoratu Yaasin, nga xam ne 40 isib yi ak ñaar jàpp ñeent Yàlla dogal na boo fi sëñ Tuubaa di jógee dugal na ko ci seen bopp. Mu door a woo maam Thierno Ibra Faati, woo ko ne ko jëlal Mouhamadou Fadel mii ak kii nga xam ne mooy Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ Massamba yóbbu ca daara yi sëñ Ndam Abdourahmane Lo, boo demee ne leen na leen jàngal. Daal di wax ne nag sëñ Omar Mbacke, mu ne ko sa mbokk yii nag ñoom damay ànd ak ñoom ci tukki bu gàtt bii may def muy 4 weer yi ca Jolof, muy sëñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadel. Waaye gannaaw ba nga xamee ne sëñ Ibra Mbacke yónnee na fa sëñ Omar Mbacke ba jaar ak sëñ Tuubaa foofu, sëñ Tuubaa daa woo sëñ Mbacke Bousso ak ki nga xam ne mooy maam Thierno ne leen dem leen Mbacke Kajoor ngeen jëlal li ma sama baay Ibra moom mii mu ñëw seet si sëñ bi. Bi Yàlla dogalee ñu daal di dem jëli ko, biñ dikkee sëriñ Ibra daal di wax na bala ñoo def dara nañ nuy ji sëñ Maamoor Jaara. Ñu daal di dem nuy ji ko Mbàkke Bawol, def ak moom 2 fan door a dikkaat ci kër gi. Biñ dikkee sëñ bi ne ko baay Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kër gi kat laa la doon wax, dëkk bi sanc naa ko ba pare te ñeenti néeg yi laa fi def. Néeg bii nag mooy sama néeg bopp bi, dama bëgg nga nekk fi jaamu Yàlla gi ngay def lépp nga defal ma ko fi, te baay Ibra bu la fi kenn fekk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko te bëgg naa it nga bindal ma fi ab kaamil. Mu ne ko ñaari kaamil laa la fi bind. 6 weer sëñ Ibra Mbàkke Kajoor def na ko ci néeg sëñ Tuubaa bi. Mu daal di woo sëñ Mandumbe Mbàkke ne ko jëlal bagage yi, tagar geeg gaal yeeg yépp yóbbul ma ko ci sa kër googee, mooy fii ñu denc sëñ Abdou Lahad tey, ndax sama baay dafay ñëw te bu fi sëñ Mor Anta Sali nekkoon du ma bokk ak moom kër gi, li féeg mi nga fi sama tànk dootu fi teg. La ngay tax mu fa daan dugg daal juróomi waxtu yi la, fu mu jotee mu jógee foofu daa day kaamil dikk fekk sama Ibra ne ko waxtu wi jot na, ànd ak moom andi ko noddu liqaamal ko mu julli, mu àndaat ak moom andi ko ci kër gi. Mu ne ko kon néeg bii bu la fi kenn fekk, bindal ma fi ab kaamil. Mu ne ko ñaari kaamil laa la fi bindal. Mu ne ko beneen néeg bi nag gan ñi nga xam ne dañuy ñëw di la seet si bu ndikkee nanga dal ak ñoom ci néeg bi. Beneen néeg bi ci des nag berne yi ñu lay defal yi nga xam ne ñi ngi ko fi indi te taxoo te ñooñu tax buñ dikkee nag leen ko berndeel fii. Néeg bi ci des nag boo bëggee noppaloo def ko ci néeg bi. Sama néeg bopp bi nag nekkal bi ndax fii laay jëkk a ñame ñamu àjjana, muy fii ñu denc sëñ Tuubaa. Wax yooyu séq na koog moom ba benn bis mu ne ko Baay Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla de moo ne ma na la sa Baay Ibra di digal na lay tere te wax la loo lu mu bëgg nga defal ko ko. Mu ne ko ma yow dees na la digal wala ñu lay tere? Mu ne ko ah wasaawiroo fil amri kat ku tedd ka lañ ko waxoon mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne ko ah man day sañu ma laa digal sañu ma laa tere, waaye sañ naa laa wax la ma xalaat ak la ma xam. Daru Salaam gi de damaa dégg ñu ne dafa am kooku bëgg a jox, ma dégg ko ci fare yi, ma lay laaj nag ba xam ndax noona la wala déet. Mu ne ko waaw waaw noona la. Mu ne ko digaluma la loolu, jox ko Cheikh Anta mii, ndax Cheikh Anta mii kat ku sës ci yow la, ndax ndeyam jii di soxna Anta Jaay Mbàkke day keroog ba sëñ Mor Anta Sali wootee woowaale ko wax ne ko jox na la boppam addina ak àllaaxira, ba mu fa jógee la daal di dem ci maam Cheikh Anta na ko dégg naa sa baay wax ci sëñ Tuubaa loo xam ne si kat tey bu la kenn jiitu ci njébal gi. Kon maam Cheikh Anta bi ba muy jébbalu dara xewul. Mu ne ko waaw. Mu ne ko it Sa waajur soxna Jaara bu sama, mu ne ko soxna si moo ko lijjanti bi indi ko, ndax sa waajur woowee kat am na keneen ku mu njëkkoon a lijjanti ku sant kan, waaye ba jëf yi daataan àgg dafa am lu ca dugg ba loola mujjut am. Moo ñëw daal di jël néeg ba ne ko nag comme maanaam aramuma la te amaguma dara, kon néeg bi dama koy jël. Kon ba dara xewagul Seex Anta njëkk jibulu te soxna si moo ko def. Booy séddale nag da ngay séddale ca ka nga xamante ne si fu fekkee foo teggee sa tànk kenn teg ko fa, loo waddal moo ko mën a far. Kon jëlal dëkk bi jox ko maam Cheikh Anta. Mu ne ko def naa loolu. Mu ne ko Mandumbe mii it sëñ Maam Mor Jaara la doon muritu, Yàlla dogal na ci yow la ñëw mottalee, te Mbàkke Mbàkke yëpp yi mu bokkal gërëm nañ ko, waaye nag ña ngi koy reetaan defe na du mën a am soxna ndax lii muy liggéey fii. Mu ne ko loolu la ñu wax, mu ne ko waaw. Mu daal di jël soxna Xujja Buso mi nga xamante ne si waajuram ak soxna Jaara bokk ndey ak baay, daal di ko koy fasal, moo jur taawam boobu ñuy wax sëñ Ibra Xujja. Ñu ne déet, mu jël soxna Faati Bintu rakk maam Ceerno jox ko, moo jur sëñ Modou Xabbaan. Mu ne ko nag bëgg naa ku koy ree bu ëllëgee de war nga mujj di ko ñee, kon nag defal ko loo xam ne si nit ñëpp dañ ko ci mujj ñee. Mu ne ko Yàlla nangu na lool. Mu ne ko Ibra Fall mii nag xaw ma fu ngeen ànde, xaw ma fu ngeen gisee, jéemuma koo xam, waaye bul ko sancal fenn, bàyyi ko mu woteel la, ndax téeméeri mën a ak 59 ji mën a joo gis benn yawaa ko gën, te mënoo wooteel sa bopp. Kon nag bàyyi ko mu wooteel la Saalum ak fépp mu dem fa, xool gor yi ak jullit yi nangoo ànd ak yow mu wooteel la. Mu ne ko Yàlla def na lool. Mu ne ko leneen li ci des nag dama la ko bëgg a laaj, yoon wi nag kan nga ko bëgg a dénk? Mu ne ko kan nga yaakaar ne moom laa koy dénk? Mu ne ko déet, danga may wax ki nga bëgg, ma door laa wax la ma xalaat. Mu ne ko diw. Mu ne ko déedéet, dénk ko Cerno. Mu ne ko Cerno kat jikkoom doyadiwu ma, te maa ko yar, maa ko defal lépp, man maa ko ko defal, waaye nag at yu ni moo néew te ñii fi nekk ay mag lañ. Mu ne ko keneen koo ko mën di jox ngir at yu bari boo ko dimbaliwul di dem, kon nag moom mii boo ko ko joxee boo ko dimbalee dana dem, kon na nga ko dénk yoon wi. Mu daal di koy jël, daal di koy dénk ki nga xamante ne si mooy maam Thierno. Kon noonu la sëñ Ibra Mbàkke Kajoor def. Mu ne ko nag Baay Ibra waxal loo gën a bëgg. Mu ne ko jàng naa Alxuraan, sama baay ma dalal, waaye sëñ Maam Mor Anta Si sa waajur moo ma jàngal Alxuraan, téere bu nekk ci réew mi xam naa ko, waaye yooyu yëpp dara doyu ma ci, te yow ma ya ma gis ci Alxuraan yëpp day la ca tegg lu ne ku ca dajeek Yàlla bu ëndut ak yow musiba dana ko dal. Kon nag jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, sama njaboot gii nga xam ne ñoo fi nekkit ñoom ñooy samay doom, waaye ñoo ma njëkk jébbalu, kon maa topp ci ñoom. Mu ne ko Baay Ibra boo deful woon lu dul lii de du ma xam nu may def ak yow, ndax li ma yor kat luy jaay la. Mu daal di koy wax ne ko nag loolu moom suñ borom nangu na ko. Kon xam naa bu ndikkaatee ci juróom-benneel bi ci la ñuy àggale xisa boobu ba ni maam Thierno wuutoo sëñ Ibra Mbàkke Kajoor ca Kajoor ba ñëw sanc Daaru Muxti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يلوم وهو في خير وفي كبل بإذن ربي والمبوس مبرار قد ضاق جسمي أما قلبي يطلبه من المناخب تسويف ويس.